Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne képp ku ko jëfandikoo kenn du la mën a liggéey. Dama naan sax képp ku lay bëgg a liggéey day am ay jafe-jafe. Kon mbokk yi, képp koo xam ne da nga bëgg a aar sa bopp, aar say njaboot, aar sa kër ba kenn du la mën a liggéey, maanaam sax képp ku lay jéem a liggéey sax moom mooy ami jafe-jafe. Mbokk yi, loolu am na secret bu ci gaaw, am na tegtal bu ci am solo. Tegtal boobu nag moom lañ leen fas yéene indil tey, incha allahu rabbi, ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Mbokk yi, ñu dem ci tegtal bi. Lii nag kenn du ko bind, kenn du ko sangoo, kenn du ko naan. Ñaan la goo xam ne dañ koy jàng rek, incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon nag ñu dem, ñu fas yéene leeral li ñuy jàng. Li ngay jàng mooy da ngay fexe ba jàpp ba sell, sol yére yu set laab, toog ci bërëb bu laab, nga daal di jublu xibla, muy fi ñuy jublu bu ñuy julli. Donte fii ci Sénégal nag xibla bi dafa tombeek penku, waaye mën ngaa nekk beneen réew wala beneen gox du tombeek penku. Mbokk yi, lan ngay jàng? Da ngay ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga daal di jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon. Ayatul kursi muy allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum ba ca wala yauduhu xifduhuma wa huwa alaliyu alazim, moom ngay jàng sept fois, muy juróom-ñaari yoon. Ayatul kursi yooyu nag ngay jàng juróom-ñaari yoon. Soo koy jàng danga ci yéene aar sa bopp, aar sa njaboot, aar sa kër ba kenn du leen mën a lor. Loolu nga ciy yéene. Soo noppee ci juróom-ñaari ayatul kursi yi, nga daal di jàng suuratu zalzala wala suuratu zilzal. Kon mbokk yi, suuratu zalzala bi wala suuratu zilzal mooy li commencé ci ida zulzilatil ardu zilzalaha ba ca waman yacmal mithqaala darratin charran yarah. Danga koy jàng juróom-ñaari yoon. Waaye nag ci biir juróom-ñaari ida zulzilati yi, yoon wu ci nekk saa yoo agsee ci baatu ashtaatan ashtaatan, danga koy baamu juróom-ñaari yoon, muy sept fois. Kon juróom-ñaari ida zulzilati ngay jàng, waaye nag ci biir juróom-ñaari iza zulzilati yi, benn yoon bu ci nekk boo agsee ci baatu ashtaatan danga koy baamu sept fois, mu juróom-ñaari yoon, soog a eggale saar wi. Defe naa loolu leer na. Su juróom-ñaari ida zulzilati yi matee, nga daal di ciy teg ñaan gi may bëgg a wax. Ñaan gi nag moom benn yoon rek lañ koy jàng. Ñaan gi mooy ayyatuha al arwaaxul marsulatu lana fi sixri idhabu min makaanikum haada wa min saacatikum haadihi ila man camila lana sixra wa dammiruuhu biduni an tusibuuni ana wala axadan min caailati bi dorar. Kooku benn yoon nga koy jàng. Ma baamtuwaat ka: ayyatuha al arwaaxu almarsulatu lana fi sixri idhabu min makaanikum haada wa min saacatikum haadihi ila man camila lana sixra wa dammiruuhu biduni an tusibuuni ana wala axadan min caailati bi dararin. Benn yoon nga daal di tëje solaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo man ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan la gooy jàng. Dañuy wax ne nag maanaam ñaan gi mën nga koo jëfandikoo ci bis bu ne ci semaine bi ba mu des bisu àllarba. Kon mën nga koo jàng jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi. Mercredi rek nga ko mënul jëfandikoo, mercredi rek, mais beneen jour bu dul mercredi mën nga kaa jëfandikoo ci waxtu wu mën a doon nag, waxtu wu mën a doon. Waaw, waaye nag mbokk yi, ñaan gu am solo la de. Xaaral ma baamtuwaat ko sax. Képp koo xam ne dangaa bëgg kenn du la mën a liggéey, kenn du la mën a liggéey, ba sax képp ku lay jéem a liggéey moom day ami jafe-jafe, ñaan gi ngay jëfandikoo. Dangay jàpp ba sell, sol yére yu sell, toog ci bërëb bu laab, toog ci bërëb bu laab.
Su ko defee nga daal di jublu xibla, muy fi ñuy jublu bu ñuy julli. Nga daal di wax audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daal di jàng ayatul kursi yi juróom-ñaari yoon, muy sept fois. Ayatul kursi yi juróom-ñaari yooyu yaa ngi ci yéene aar sa bopp, aar sa kër, aar say njaboot ba kenn du leen mën a lor. Soo noppee nga daal di jàng suuratu zalzala ba mu jeex, muy ida zulzilatil ardu, ida zulzilatil ardu ba ca wa man yamal mithqaala darratin charran yarah. Juróom-ñaari yoon nga koy jàng, waaye yoon wu ci nekk soo agsee ci baatu ashtaatan danga koy baamu juróom-ñaari yoon moom itam. Bu juróom-ñaari ida zulzilati matee wala bu juróom-ñaari suuratu zalzala yi matee, nga jàng ñaan gi, muy ayyatuha al arwaxul marsulatu lana fi sixri idhabu min makaanikum hada wa min saacatikum hadihi ila man camila lana sixra wa dammiruuhu biduni an tusibuuni ana wala ahadan min ailati bi dararin. Ñaan gi moom benn yoon rek nga koy jàng, daal di tëjee salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen suyga boo mën ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag, ñaan gi mën nga kaa jëfandikoo ci bis yépp ak waxtu yépp, ba mu des nag bésu àllarba, muy jour mercredi daal lañ ko mënul jëfandikoo. Waaye mbokk yi, képp ku ko def day Yàlla aar na la kaaraange gu am doole. Moom kenn du la liggéey mu jàpp, wala ñuy def ci ab liggéey sa kër, sa kër kenn du fa mën a def benn liggéey bu jàpp, sag njaboot kenn du leen mën a jàpp ci liggéey, moo xam say soxna la wala say doom wala ñi nga njaboote. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di topp waxtaan yi, di commenter, di aimer. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di ñu partager lien yi buy baax a baax a baax. Léeg-léeg am ku naan ma: "Waaw, ndax chaîne beeg waxtaan yi am nañ ndigal ci yaatal ko?" Waaw, am nañ ndigal ci yaatal ko. Képp ku ko bëgg a yaatal rek, mën ngaa partager lien wu chaîne bi wala lien wu vidéo bu la neex, nga partager ko ak say xarit, moo xam Facebook, WhatsApp, Instagram, en tout cas daal ci médias sociaux yi, réseaux sociaux yi, bu la neex mën nga ko cee partager. Ndaxte lii du mbirum privé, lu ñuy fësal la, lu ñuy yaatal la. Kon nag képp ku ko bëgg a yaatal rek, am nga ci ndigal. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.